94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu ngi nuyu waa diaspora bi bu baax a baax, sénégalais yi nekk ci diaspora bi, nuyu nañ leen bu baax, di leen jaajëfal. Voilà, di wax ne xam naa ne ñaari candidat yi moom, wala candidat bii, xam naa ne moom wax dëgg Yàlla moom jaaxal na fi mu toll ni sénégalais yi. Xam naa ne dëkk bu ñu dugg moom, nañ leen xajal dëkk boobu ba keroog ñu fay génn. Dëkk bu ñu dugg, nañ leen fa xajal ba keroog ñu fay génn. Ndax fu ñu dugg wala dëkk bu ñu dugg rek, maanaam mbooloom topp leen, mbooloo mi di leen safoo, di leen tàccu, te jaral na leen sax ñu fanaan fa. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye daal, dëkk bu ñu dugg moom, bay boo ñu génn xajal leen ba keroog ñu fay génn, ndax ñoom ñooy moom dëkk ba keroog ñu fay génn. Voilà, loolu nag gis nañ ko. Waa gis nañ tamit wax dëgg Yàlla ay diabolisation yoo xam ne nii, comme ni ngeen ko xamee rek, ay détails yoo xam ne dafay am ci société bi saa su nekk, surtout nag politiciens yi, surtout ñi nga xam dañoo bokkul fu ñu jëm. Xam nga politique moom politique rek la ñuy wax, kenn ku nekk sa candidat moo la doy, demal nga ànd ak moom jàppale ko, loolu du dara. Waaye nag amaana comme léegi fi ñu bëgg a teg mbir mi nekkul foofu noonu. Sunu borom xol bu ci nekk xam na la nekk ci ab xolam, ka ngay bëgg ak ka ngay bañ, suñu borom xam na ko. Te yaakaar naa ni chaque jour damay wax ni gis nga Sénégal gii ñu nekk nii, gisuma fi kenn ku bañ Sëñ Tuubaa. Képp ku bañ Sëñ Tuubaa rek danga kaa xamul, waaye soo xamee Sëñ Tuubaa rek bëgg ko, danga ko bëgg-bëggu njabootam. Waaye boo xamul Sëñ Tuubaa nag, daanaka kooku daal moo ñuy jaaxal. Sëñ Tuubaa nag mën naxul kenn, kenn mënu koo nax. Waaw, diw bëgg na ko, diw du moom, waaw, diw du murit, loolu neex naa wax, ay wax la nii rek. Xëy na yow ma koy wax sax ndax murit nga. Murit yombut de, buñ ko yombal de, murit yombut. Ndax ana ñi nam ma dem ci Yàlla, ana ñi nga xam dañoo nam ma dem ci Yàlla, ànd ak sellal, doo sàcc, doo wuruj, doo fen, doo jëw, lu dul jaamu Yàlla, sellal ko, wormaal ñépp. Ñooñu ñooy ay murit yoo xam ne ni ay murit yu leer naññ lañ. Waaw, ndax duñ dugg ci lu seen yoon nekkut. Foo leen fekk dañuy jàng Alxuraan, foo leen fekk ñi ngi set, duñu jël yëfi jàmbur, duñu abbu, duñu leb, wala duñu wuruj, te dañuy sellal saa su nekk. Ndax kat Sëñ Tuubaa moom nga xam ne ni dafa woote, dane ana ñi nam ma dem ci sunu borom. Te yaakaar naa ni voilà, ku nam ma dem ci sunu borom rek muridu laax nga. Voilà, te moom nag waxoon na képp koo xam ne ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, buñ ko noonoo, kooku sunu mbokk la, sunu lépp la. Léegi nag bu jamono demee ba toll fii, politiciens yi ñu leen di diaboliser, wala politicien bi diw la wala lii diw la, loolu moom yéen a ko ci boole, waaye wax dëgg Yàlla loolu moom bokk ci. Voilà, di wutal nit ki mandarga daal te amoo martaaba bu lay wan ne kii moom gëmul sëriñ bi, wax dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla ak naafeq moom mënu ko weesu. Sëñ Tuubaa ñëpp la njabootee. Waaw, ku nekk Sénégal danga ko bëgg, ku ko xam bëgg ko. Voilà, Sëñ Tuubaa nag wax dëgg Yàlla ku ko bëgg a xam bind na ay téereem ak yëpp bàyyi fi. Amaana ñii ngeen di wax nii de, xëy na mën naa am ñi ngi nëbbutu sax di nekk ci seen ruq, di gëstu sëriñ bi bu baax a baax ci ay téereem ak yëpp. Képp koo xam ne nag da ngay liggéeyal sëriñ bi saa su nekk rek, da nga war a wane li tax ngay liggéeyal sëriñ bi ba ku la gis rek wax dëgg Yàlla bëgg sëriñ bi. Loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Voilà, Bassirou Diomaye Faye nag wax dëgg Yàlla, ku nekk xam ne sëñ Bassirou de bu fekkee ci tur rek, te tur moom wax dëgg Yàlla day indi teraanga, aw tur day indi teraanga, aw tur dina yóbbu boromam àjjana, aw tur, ndax tur lu yéeme la, tur lu yéeme la. Nit ñi nag duñ ko bàyyi xel, mais tur lu yéeme la. Lu tax ñu naan Sëriñ Bassirou mbégum jaam ñi? Sëriñ Bassirou mooy mbégum jaam ñi. Man jàpp naa kan ku tudd Bassirou rek am mbég nga. Man loolu laa jàpp, man loolu laa jàpp sama xalaat. Man ku tudd Bassirou rek jàpp naa ne mën ngaa bégal ñëpp. Te loolu yaakaar naa ne kon doy na sëkk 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 rek, ndax tur bu baax rek wax dëgg Yàlla mën nañ cee tegtaloo xam ni wax dëgg Yàlla kii nekk na ki nga xam ne ni mën naa doon am mbégte. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla comme mi ngi xëccoo réew mi te tur wi sell na, tur bu baax la yor, te turu murit la yor moom. Wax dëgg Yàlla Sëñ Basiiru moom ku ko xam mooy mbégum njaam ñi. Voilà, mi ngoog. Kon nañu bàyyi xel daal bu baax a baax, xam ni yii yëpp du dara, luy weesu la rek. Politique maanaam kenn ku nekk sañ nga ànd ak ka nga àndal, waaye nag wax dëgg Yàlla di jël nit ki di ko dóor ci nit wala di jël nit ñi di leen dëkkale foo xam nekkuñu fa, loolu moom wax dëgg Yàlla ak naafeq la, mandarga ak naafeq la moom. Danaa feq moom wax dëgg Yàlla du dugg àjjana. Voilà, kon nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ni politique bi day jeex. Voilà, sunu borom tànn na kami tànn bu yàgg.
Voilà, su ko defee rek ñu ànd bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. Ndax gis nga Jomaay ni ba mu ñëwee Mbàkke, dégg nga ko waxam ji mook sëñ Cheikh Thioro ay sëti Sëñ Tuubaa dong ñoo ànd ak moom, bëgg ko ba bëgg a dee. Kenn ku nekk am na koo àndal, dañ leen koy nangul. Voilà, politique noonu la, kenn ku nekk am na koo àndal, da nga koy jàppale ca la nga man, tañ bañ a nekk fii di jël nit di ko dóor ci kaw nit. Loolu baaxul, nekkul loo xam ne lu baax la. Voilà, réew mi moom faaw kenn koy yor. Voilà, kooku noonu su ko yoree nag day ànd ak équipe am, ñu fas yéene ànd ñu liggéey Sénégal ñun ñëpp. Voilà, waaye yaakaar naa ni lii fi mag ñi def moom kenn mënu koo dindi. Ku ko bëgg a dindi yaa fi jóge, waaye du deñ. Voilà, parce que loolu ala kulli haal suñu borom moo leen ko defal. Waaw, ñaan gu nangu la, kenn mënatu ci dara. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañu politique rek, bu ñuy politique kenn ko ne àndal mbërëm rek, bu ko defee kenn ku nekk ànd ak nga àndal ñu liggéey Sénégal.